Day dugg rek, awra daal di réer ci biir aan.
Xam naa li ma ci nar a.
Waaw kay nag, xam nga dafoo jine jàpp la, danga kaa bëggoon ma génne ko sama gémmañ ta xam ma nagalu. Ma chérie, wax dëgg Yàlla, gis nga boo génnee ci borom awra bu rëy, munoo dellu ci borom awra bu ndaw, c'est impossible. Neex-neex doo ko fa am. Ku góor ki lu mu caga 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 ci ay baaraam la lay jotee neex-neex, wala wa ilaa mu daa di jël awraam daa di ci sol awra kaw. Te xam nga loolu góoru sénégalais yu bari duñ ko def, xalaatuñu ko. Dee dem safara leen ko gënal xaru nii.
Man dama marié woon. Yàgg na, divorcé na sax maintenant. Am naa ci benn doom, mais néanmoins, je repense toujours à mon mari. Léegi am naa ni sax beneen copain bu ma nekkal, ñoo ngi wax affaire au mariage et tout. Mais man sama xel jugul ci keneen. Léegi ma dama bëggoon conseil par rapport ndax kii ni bëgg na ma takk, mais comme niñ koy waxee rek, Yàlla ak apprenti, ki ma nekkaloon Yàlla moo ko sàkk. Te kii nii apprenti yi ñoo ko sàkk. Léegi man loolooy sama problème. Léegi yow, loo ma ci war a mën a conseiller?
Kii ni kii nga nekkal actuellement nii, apprenti yi ñoo ko sàkk.
Waaw, ñoo ko sàkk.
Ka nga nekkaloon avant, Yàllaa ko sàkk.
Waaw, Yàlla moo ko sàkk.
Ah ma chérie, li ma lay conseiller kay mooy xam nga la la ca nar a xaar nag, ma chérie. Day dugg rek, awra daal di réer ci biir aan.
Xam naa li ma ci nar a
Waaw kay nag, xam nga dafoo jine jàpp la, danga kaa bëggoon ma génne ko sama gémmañ ta xam ma nagalu ma loolu.
Kee ma nekkaloon moom, il s'est remarié. Man aussi kii ma nekkal nii, bon, ke ma nekkaloon daanu woon jël en charge, man daan woon jàppale. Te kii nii daf may toppatoo, daf may jàppale ak sama doomu yëpp. Instant yii namuma dara, il m'achète tout. Léegi nag waxu mariage bi nag ci la nekk di wax, te man sama xel dafa nekk ci kii ba tey, mais xam naa ni kooku delloo dootul ba nekk ci àdduna.
Ma chérie, wax dëgg Yàlla, gis nga boo génnee ci borom awra bu rëy, munoo dellu ci borom awra bu ndaw.
Day dugg rek, awra daal di réer ci biir aan.
C'est impossible.
Day dugg rek, awra daal di réer ci biir lu mu waaw kay nag, xam nga dafoo jine jàpp la, danga kaa bëggoon ma génne ko sama gémmañ ta xam ma
Kay nag, xam nga dafoo jine jàpp la, danga kaa bëggoon ma wala wa ilaa mu daal di jël awraam daal di ci sol awra kaw. Te xam nga loolu góoru sénégalais yu bari duñ ko def, xalaatuñu ko. Dee dem safara leen ko gënal xaru nii.
Déedéet.
Waaw, wala bu ñu dugalee awra daal di jël baaraam complété espace bi des, parce que espace moom dina des moom.
Dëgg la kay.
Waaw, mu ngi noonu. Moo tax ma chérie, heureusement ba nga xamee fi nga jëm. Awra bu munoo yoroon awra bu rëy di la soq pendant des mois, pendant des années, ba pare nga bëgg a ñëwaat ci koo xam ne apprenti yi ñoo ko sàkk wala stagiaire bi nga xam ne moom démb la ñëw ci entreprise bi.
Dëgg la kay.
Munuñoo yem. Damay bañ nga dugg ci biir sëy bi ba pare sëy jaral la ko, parce que danga naan c'est vrai que sa mbëggeel mu ngi fii, ku góor ki ku baax la, yoral na la sa wër sa, je sais pas, mu ngi lay defaral lu ne et tout, mais ça fait pas tout. Bu leen fàtte sëy, dama koy wax à chaque fois, day am ñu naan awra day daw biir, waaye wax dëgg Yàlla nag, ah, sëy moom, man moom xaw ma keneen de, waaye man base sëy moom dama naan kawlal bi la.
Dëgg la kay.
Góor gi baax na, c'est très bien. Góor gi yaru na, c'est très bien. Góor gi macha Allah, lépp lu ñuy wër ci góor ab yor na alal ba macha Allah, po nuñ koy waxatee, yor na château wu xaalis, loolu yëpp c'est super bien. Waaye li nga xam ne mooy sa biir tubéy moom, sa kaljon bu feesul moom, ma sama xarit, bu dekkee musoo sëy, bu boobaa boo ci duggee yow doo xam ba xam kii moo ëppalee kële, ndax moom mooy jiitu ci yow. Kon bu baax bi la. Waaye bu fekkee sëy nga ba nga xam ne xam nga góor boo xam ne moom macha Allah kaljon moom daa tooj ay awraam ba ci asamaan sa wàcceewaat ko, kon ça il fait pas le poids.
Waaw, d'accord, merci.
Xoolit keneen.
D'accord, am problème.
Te awra bi nag, yow tamit say bët nay teel a xool foofu balaa ngay engagé wu ci ay sëy.
Man kay dama ko doon wax sax ne ko nag xamul ñu mën a yokk sax mu dem yokk.
Bu ko ci xas nag, buñ ko ree nag, sàkkul boppam.
Ah, sàkkul boppam kay, mais comme ay ñaan ak yooyu da laa ko doon proposé, mais nee na xamul.
Ah, xamul kay, ndeysaan, ndeysaan.
Bañul de, daa xamul nee na.
Loolu la ma ne ko ndeysaan, loolu la, loolu la, ndeysaan.
Waaw, baax na may bis, merci waay.
Jërëjëf, waa jërëjëf.
D'accord, au revoir.
Au revoir. Dëgg Yàlla, man mënumaa nekk ak sama jëkkër ji nga xam ne awraam bi macha Allah, dama koy xool sama xel di dal. Su ma ko xoolee sama xel moom day def tuunu neen sax, ma koy xool sama xel di dal, may kontaan xam ne lii maa ko moom. Fu ma yóbbu ma dem, ah, may jóge ci kooku di dem ci keneen koo xamante ne ah déedéet, loolu mënta ne nag. Moom kay moom du ma ut ku may delloo ginnaaw. Pourquoi may ut ku may delloo ginnaaw? Man kay bu may sëy ak nit na ma yóbbu ci kanam, waaye nit koo xam da ngay sëy ak moom mu lay delloo ginnaaw. Yow mun nga bu awra duggee rek daal di réer ci biir.
Moom ci boppam muy laaj ndax ci biir moom day laajte ba xam moom gémmañ nga sexee awra bi wala aana ci aana la dugg, ndax gémmañ moom ngay yaatal di kepp, waaye aana rek boo xam ne awra day dugg daal di réer ci biir. Moom ci boppam muy laajte fan la nekk. Pourquoi munta ne nag boo paree di ma ci yeb, ma la ci yeb yow ci awra bu ndaw, yow nga ma ci yeb ndax aana bu rëy. Pourquoi? Sëy bi kay du am, demal rek ma dem. Yow tamit luy loolu? Allo?
Allo, maa ngi gis.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Dama amoon benn cas bu ma la bëggoon expliquer. Dama am sama benn nijaay boo xamante ne ni moom moo nekk di tëddee, comme ni ko jabar bi di waxee, ñun dafa nekk tëddee doomam.
Tëddee doomu kan?
Maanaam du propre doomam, mais genre comme dafa njëkkoon am jabar. Jabaram boobu gaañu, comprendre nga?
Waaw, merci soxna.
Ba pare ñu takkal ko jabar, mu takkal ko rakk jabaram, comprendre nga fi ma waxee?
Waaw, ñu takkal ko rakk jabaram, ça se fait comme nu ñaari mag yu góor di ñaari frère di dondante, ñu takkal ko. Waaw, yooyu ça se fait.
Waaw, kooku dafa fekkoon moom aussi mu amoon benn jëkkër, amoon foofu doom bu jigéen. Mu indiwaale woon doom ji. Di indiwaale we doom ji, ndekete mooy papa ji leen. Moom mu ngi koy tëddee te yëgu ko, comprendre nga? Après bi fan yi bi affaire bi feeñee. Mu ne kooku da koy tëddee, moom mu wetti. Te man leeruma 100% ni tëddee na ko, mais am naa ci ay doute en fait, comprendre nga? Donte sama mbokk la, ñoom ñu ngi ci nekk naan dëgg la wala du dëgg, mais daf lay leer ni comme dafa am yenn nit yoo xamante ni mënoo leen ñuy dara. Te instant bi man loolu daf ma métti la sa fekk xale bi amul sax 15 ans.
Moom laa la bëggoon wax, laaj âge u xale bi, ban âge la?
Xam amul sax 15 ans.
Léegi xale bi moom moo ŋaang ne leen waa ji da koy sàkku.
Maanaam village la, du sax Dakar, village la. Village la nekk noonu. Daf papaam dafa demoon comme instant bi, xam nga ci affaire àll bi lañ nekk, comprendre nga? Papaam nekk ci àll bi ba pare ñëw ne ko rootal ma ndox pour doom ji rootal ko ndox mu sangu. Fekk xale bi ak yaayam dañoo waroon a ànd génn. Mu yàgg trop nag fi nga koy rootalee ndox, yaay ji taxaw ci porte bi di ko xaar, woo ko ba sonn, xale bi wuy wuy. Ci ni yaay ji expliqué wee, mu dugg fekk leen foofu noonu ci anam boobu noonu, comprendre nga fi may waxee? Après yaay ji yuuxu.
Tapote leen, tapote leen, dem leen 6 millions.
Ba pare yaay ji yuuxu ne dafa doon sàkk doomam, moom mu wéet, du wax wax, après mu wéet. Te man li ma leer ba leer mooy moom def na ko, parce que amoon na keneen ku ñu ko doon jiiñ tamit ne daf ko ëmbaloon ci dëkk boobu.
Yaay ji nan la leen fekkee ba tax muy yuuxu laa bëgg a xam.
Ci douche bi.
Ci douche bi la bett jëkkër ji ak kële na le.
Ak doomam, ak doomam. Te moom instant bi am na fa ay doom. Ñuy dugg di génn nag, di dugg ci seen sëriñ ba affaire yi mooy loolu. Instant bi loolu moom ma gën a métti, justice dafa liggéey, comprendre nga? Ñoom waxoon ne dañ koy tëj, mais papa ji xam naa dafa jug ci sëriñ ak yooyu noonu, moo tax mënuñ koo def dara. Te xale bi xam nga ne vidéo bi yàqu na, ndax nee na def na ko cinq fois xaw ma six. Yaa ngi imagine instant bi man daf ma métti la sa fekk xale bi li mu nekk xale ba pare. Teel a kii nii, comprendre fi may waxee? Te instant bi mënul ci dara. Te man sama nijaay la, sama nijaay la. Moom sama yaay ñoo bokk benn papa. Mais ñoom dañoo wax ni affaire yi du dëgg, te man daf may leer ni dëgg la, parce que yaay ji du fen. Da ngay am yenn genre nit yoo xam ne si da ngay leen xool xam ne.
Waaw, wax dëgg Yàlla, te kii sa nijaay la, xam nga jikkoom.
Wóor na Yàlla. Te Nañ ko jiiñoon.
Moo ko def. Mooma.
Njëkk nañ ko jiiñal deux, kii mooy troisième personne ñu ko koy jiiñ.
Kon moom il est habitué des faits.
Même propos yaayam daf ne woon moom instant bi moom mënu ci dara, nañ na kii rek. Man affaire dafa métti billaahi.
Kon ba nii la nulee nii, kenn moom mu ngi doxi soxlaam comme si ce n'est rien fait.
Mi ngi doxi soxlaam, wallaay lazim, mi ngi doxi soxlaam comme si que xale bi instant bi dafa traumatisé. Imagine loolu.
Xale bi mu ne xanaa ñaata temps la ko tëddee xanaa?
Nee na def na ko cinq fois ci li ma dégg. Xam man nettali rek lañ ma ci kii, mais daf lay leer ni xale bi du fen.
Lë te xam nga lu ci gën a métti ci cas bi mooy nuñ koy waxatee, village moom seen problème mooy village moom lu fa xew ñoom arrangé à l'amiable lañ koy def moom, nañ ko nëpp nëppal. Village moom loolooy problème bi.
Noonu lañ ko nekk di def. Man loolu moom ma gën a métti.
Te imagine xale bi war a màggee ak noonu, xale bi dafa war a màgg. Métti bilaay, métti na trop ak yaay ji ni muy def moom. Imagine moom xoolu sax ci doomam yëpp yi mu am, am naa ne am naa yaay ji ay doom.
En plus muy def loolu.
Ba pare ak magu yaay ji tam am na foofu noonu ak ay doom. Moom dafa xaw a njaboot, macha Allah.
Moom it muy jur di jur di jur rek, surtout ay doomi jigéen. Boo leen amee ak koo xam ne du seen papa, seen propre papa sax, yenn saa yi dangay am, parce que am na papa yuy sàkku seen propre doom. Yooyu sax, yow yaay ji da nga war a am ay say bët di xool say doom yu jigéen. Waxuma laak papa joo xam ne juru ko ci géñoom, nga war koo gën a mën a surveiller que sa yeneen doom yi. Ay nga mel ni nag rek, nagee rek di jur rek, mel ni poule pondeuse. Ah déedéet waay.
Ko yàgg a def ak ba pare xale bi instant bi Yàlla bu mu ko dem ba tàmm ko.
Loolu la de, amagul sax 15 ans di kii yooyu noonu, ñu xamal ko góor nii. Ok, bu màggee tojum réew.
May la am na benn mbokkam, maanaam kooku tam mag la ci moom, même def na ko jabaram ba mu ëmb, mu yàq ëmb bi. Xam nga loolu mënoo ko miimal dara tamit.
Kooku kay doo ko miinal, kooku loo koy miimal?
Même bu bii nekkul dëgg tamit, daf lay leer ne yéene yi ñu ko doon kii yëpp dëgg la.
Loolu la. Ma ne ko loolu la.
Mënoo ko wéet. Moo tax lii mënoo ko wéet. Moo tax man dama ne ko sama yaay moom lii moom ñoom waroo leen bàyyi nii mu seen, parce que kii doomu jàmbur la tamit. Affaire yi moom loolu laa doon nekk di expliquer pour xale yi, nit ñi tamit gën a mën a.
Gën a mën a surveiller seen doom yi, gën a def attention.
Ndax nit ki yow sa jëmmi bopp sax waroo wóolu sa bopp, waxuma laa ngay wóolu koo xamante ne nii mooy loolu. Xale yu góor yi léegi amatuñ ak seen sago.
Mais léegi nu mu def moom, mu ngi ci sëy bi ba léegi?
Moom def yaakaar naa sëy bi tasaguñ ko, mais moom daf ne woon dootu delluwaat, parce que moom nee na li ko gën a métti li muy wax nit ñi mënuñ ko gëm, te moom daf lay leer ne Yàlla xam na ko.
Nit ñi gëm nañ ko de, c'est que nit ñi dañuy préférer gëm di foye seen xel yi. Devant yow dañ la naan gëmuñu ko de, waaye seen dofuñu jinne jàpp lañ, xam nañ xel que ne kii moo ko def, mais xam nañ ne buñ la taxawoo ne xel ne moo ko def, kon dinañ def par force, justice dina def liggéeyam. Mais dañuy préférer ñoom ñëpp ne déedéet defu ko, dañuy préférer protéger ko moom plutôt que ñuy protéger victime bi nga xam ne mooy xale bi. Yooyu la ñuy def, xam nañ ne dëgg la, defuñu.